Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Dama dikkoon fii ci kër sëñ Fallou Fall Mbawar, mu nekk sama mbokk, nekk sama xarit, di sama wéttal tamit. Ma ñëwoon seetsi ko ci bis bi muy defal waajuram sëñ Aliou Fall Mbawar. Sëñ Aliou Fall Mbawar nag nekk kenn ci njabootu Cheikh Ibrahima Fall, di jëmm joo xam ne dafa ràññeeku ci ak taalibe, doon ko dund, doon ko jàngale, féete woon Mbawar waaye féete Touba, am liggéey bu rëy bu mu fi doon def ci jumaa ji. Ndax bi ñuy liggéey jumaa ji mi ngi ko àndoon ak sëñ Fallu, ànd ko ak sëñ Moudou Moustapha. Biñ julee jumaa itam tuddee sorol bi Cheikh la, semaine bu ne mu ngente ko diirub li mu fi nekk. Booba jamono neexut, ajjuma ju ne dana rey aw nag, togg ko, andi ko kër sëñ bi ki fi nekkal sëñ Touba, te jógul woon Touba. Kon dafa mel ni ku amul wërsëg la, waaye wërsëg yëpp dem da koo delloo ci sëñ Touba ki ko joxoon. Ku doyle woon la, ndax dawul gën dëkk bi, waaye doyloo gëm doyloo Cheikh Ibra nag, doyloo gëm doyloo sëñ Touba moo tax manqué wul woon dara. Kon nag su doomam dee buñ ko dee fàttaliku war nañu teew fi, ndax jële nañ mu doon doomi Cheikh Ibra di royukaay, jël nañ ni mu demee woon ak njaboot sëñ Tuubaa, waaye ni mu demee woon ak sëñ Abdou Lahad rek war naa tax ñu teew fi. Fii sëñ Abdou Lahad daana fi ñëw bis fet ñetti yoon daanaka, mu nekkoon lu xam ne daana diisoo ak moom, ñuy waxtaan ci lu baree baree bare. Kon nag dafa jot sëkk ñu dellusiwaat ci njàngale mag ñooñu, doole ko ci Cheikh Ibra. Cheikh Ibra Fall jëmm la joo xam ne daf doon wanew yoon, yoonu xaqiiqa, ba ñëpp jaar ci yoon bi. Mu ñëwee dëkk bi nag ba ca kër ga ñu jox ko buntu ba, muy buntu yoon wi, kon buntu Baabul Muridiina. Kon Cheikh Ibra yoon la waaye buntu la. Kon nag yoon yi Baay Faal yi ñoo ko war a sàmm, ñoo ko war a saytu. Te dafa mel ni fi mu toll nag xaw naa ñaay tuuti. Dafa jot nag ñu dellu suñu baaxu maam. Comme ba mbooloo mi néew, Cheikh Ibrahima wane woon yoon bi, mbooloo mi bare te moo warew yoon. Dañoo woote ñu wuy si bari, ñu wuy si nag lu leen nekk, ku dëng ak ku jubadi akum naa feq. Te comme moom xàmmee na ba seet yoon wi ko doy mu jaar ci, te yoon mooy xaqiiqa, mooy dëgg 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 dafa tumuranke. Bi mu ko wootee ñu bari jaar ci di ko roy. Te léegi bari na ñoo xam dañuy tuddoo Cheikh Ibra, duñu sequ jóg moom dara, ndax kilifa gu ne am nga ay Baay Faal léegi, ay Baay foo bokk, astaxfirullah. Kër gu ne ay Baay foo am na fa, te Baay Faal taxut bokkut ak Baay Faal. Baay Faal mooy kuy jëfe ndigal di bàyyi ay tere, gëm sëñ bi tey xeeñtu mbooram. Loolu la fi sëñ mekke di ñaq, di liggéey, di jox sëñ bi. Ku tekki dara sëñ bi lu warut mu jëfante kook moom. Ba ko Baay Faal yi def de booba respecté woon nañu, ormaaloon nañu, waaye biñ ko bàyyee nag yoon wi ñaay na. Te ku ne nag la la fa woon waroo ko bàyyi. Cheikh Ibrahima défendre sëñ Tuubaa rek moo ko taxoon a jóg. Moo doon ab liggéeyam tamit. Kon nag léegi Baay Faal yi bari nañ, murid yi bari nañ. Nañ takkatoo nun ñëpp àndoonu say xeeñtu mbooru Cheikh Ibra, te mooy ñangol deru sëñ bi rek ak li fi sëñ bi bàyyi. Loolu nag daa doy sëkkub liggéey, ndax njariñ loo xam ne ñëpp a ca xaj, ñëpp a tam mën a jariñ ci ñu yéene ko ñëpp. Lu ko nar a gàllankoor, lu ko nar a tilimal, lu ko nar a yàq, Baay Faal moo war a jiitu ci saytu loolu ba du am. Ndax yenu la diis, dañoo yenu lu diis. Li diis li ñëw nag ku ne xam na ko, mooy di xëy sëñ bi, di gont sëñ bi, muy sab liggéey.
Looloo dox seen digganteeg julli, looloo dox seen digganteeg woor. Kon nag war na ci sëriñ si tamit ñu xam lan mooy Cheikh Ibra dëgg dëgg Cheikh Ibra, lan mooy njabootu Cheikh Ibra, jox leen seen àq ju mat sëkk. Xam ne buñ toogee ci kaw kat ñoom sëriñ si, taalibe yi toog ci suuf, Cheikh Ibra ko waral. Ndax moo ñu jëkkoon ñu daan ànd ak sëñ bi yëpp, sëñ bi nawle lañ ko defoon, waaye bi mu ñëwee nag defatuñ ko moroom. Te pas-pas boobu itam am nañ ko ba tey ñoom, wax dëgg Yàlla, ndax ba léegi dafa am loo xam ne seen deret la nekk, mënuñu koo ñàkk a def. Waaye nag ni jamono ji taxawee di réewum droit, nga xam ne am na loolu mënoo ko fayal sa bopp, état moo ko man te defu ko nam ko war a defee. Kon nag Baay Faal yi am nañ force, am nañ doole, nañ jël seeni matukaay te lëggéey Sëñ Tuubaa, lëggéey Cheikh Ibra ci ndono Sëñ Tuubaa li. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.